La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fall. Borom baax la ilaha illallah. Ndimbalooy Faal, yërmande Faal, dooley biir ak bitey. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Ni mar jaalooy Faal, law ma jaalo Maam Seex Faal, ari jaal nga jàpp góor Faal, sol koog leero xol ba fees Faal muy bangeem. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Faal
Tey maam Cheikh Rafal kër Baye Ndiaga Diop Baye Fall. Waaw, mu doon ñun ñu xam ne ñoo bokk foofee ñu ne. Waaye ñii taalibe sëñ Cheikh Fall Mbawar rek. Ñii sëñ Fallou Fall mu sëñ Abdou Sakor. Ñu kër ku baax ki borom ndigal. Lañ jokk. Nu bokk liggéey bii nag. At ma jot ni lañ ko baaxoo. Ba ci màggal sax dañ ko daan def. Ren nag yokkute leen ci ji. Ndax ñëw nañ ba fii wàccee fekk xorom. Te noonee leen ko bëgg a jàllale yeneen buntu kër maam Cheikh Rafal yëpp. Waaw, mbooloo goo xam leen rek la ñuy sàkku Fall. Ñu defal na ko aaju gu fajo ak taalibe gu na ndigal moo nekk nay toog. Waaw kay mbooloo gaal moo ngi ne ci am na ci waa kër sëñ Fallou, waa kër sëñ Amsatu Mbàkke, ñëpp noo bokk liggéey bi. Waaw, at mu jot daal nii leen koy defee, wàccaay koor gi wa sàkku xorom ngir waajalee ko koor gi, màggal gi tamit noonee. Waaw, liñ ciy sàkku nag mooy mbooloo gi ñi fi teew ak ñi fi teew ñëpp ñoo leen fi nekkal. Kaddu yi daal leen waxoon ne bu ndikkee nañ ko yeggee sëñ bi ku baax ki. Ok, jërëjëf Fall.
Ak mboolem ñi nga àndal ak soxna yi nga àndal, yëg na ni agsi ngeen. Ba ngeen jógee rek di jëm si rek ngeen agsi woon, ndax innamal ahmalu bi niyati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon jëm yi agsi rek da ngeen a gën a agsi rek. Kon nag ñu ngi leen di sant ci bëgg a liggéeyal sëriñ bi, nangoo liggéeyal sëriñ bi, sàkkoo sax si liggéeyal sëriñ bi, ndax loolu mooy faj sunu aajo. Waq di xawaa ijël la si na daamoo fii xidmati wa hablahum maaraamoo. Fajal aajo yi ki sax si di ma liggéeyal la mu bëgg na ko am. Ko Yàlla boole njaboot goo xam ne gëm nañ koo liggéeyal, bëgg koo liggéeyal, namu cee sax. Ñu ngi leen si sant. Kon liggéey bi agsi na di loo xam ne lu ñu yittewoo la, ndax bëgg sëriñ bi rek dàkku bëggam sax daana jar nga loo gis rek nga jom yóbbu ni bu ko yittewoowul tey xëy na dina ko yittewoo suba. Waaye yéen da ngeen indi loo xam ne sëriñ bi da ko yittewoo ngir liggéeyal sëriñ bi, ndax ku ne xam na ni xorom te liggéey kër maam Seera Fall ndaba ca gën a fes, ndax liggéey bii ñu jublu muy ndogu yi doon ndigalam ci sëriñ Touba ci maam Seex, kenn mënu ko yóbbu te lii ngeen indi bokku ci. Kon nag na leen gën a jàppale, na leen gën a yomb, na ànd ak wér, ànd ak tal, mu dugalal ñu ko sa jëf yi nga xam ne sëriñ ba day sàkk ñu nangul ko ko. Xamalan mutaxabalan, jëf ju nu nangu, wa risqan tayyiban, wërsëg wu ànd ko dal. Fan yi gën a gudd, yaram yi gën a wér, kàttan yi gën a yokk, lépp nag jëm ci liggéeyal sëriñ, ndax liñ bëgg lépp ci liñ mën a wax ci làmmiñ ak li nga xam ne mënuñu koo tudd, saafara bi benn dong la, muy sàkkoo liggéeyal sëriñ.
Loolu nag góor, jigéen, mag, ndaw, sëriñ bi moom ñëpp la moom, ñëpp la mënal, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon nag ci kàddu yi gàtt daal, yëg na ne ak si ngeen sëñ Asan bu ñëwee bu tegee ci bëtam tege na ci sëñ am. Man damaa nekkoon ci ay yitte rek, mu woo ma di ma nanguloo jëfam rek, doonuma ci dara, xanaa damaa bëgg a dimbale rek. Kon nag ngeen yóbbaale ma géew rek ci yéen ñi indi jëf ba sëriñ bi sàkku ma di ko nangu. Ma ne xanaa da ngeen may yóbbaale géew rek, yéen ak daayira jëf jël bi ne ci biir. Kon nag Baye Assane ni sëñ Baye Jili noonu la demee. Kon agsi nañ, ñu ñaan nag liggéey bi ñu tàmbale ko ci bismillah rahmaan. Fu leen fi demit noonu ngeen ko waxee ci buntu kër Maam Seera Fall rek, bu leen génn di demit ànd ak xamalan mu taxabala, ñun ñëpp ñu xañ nañ ci, dégg nga, ndax kii fay moom du jeexal. Nanu nangul te jàpp na ni dinañu nangul, ndax lii day ndigal, du coobare, ndax bis yi ñuy waajal ba tax ngeen indi lii du coobare, ndigal la. Ibra Fall dama am gan gu màgg bëgg ko ma ko teralal, du sunu loolu, ndigal la, ndigal la, dégg nga. Gan gi nag moom moo ñu xamal ni mooy weeru koor. Moo tax sëriñ am di mii suñ jëwriñ di wax ni weeru njariñ la, waaye weeru sànje la. Bu ñëwee képp ku di Baay Faal rek war ngaa sànje, ndax ñi seen lekk ak sàngam sañu leen koo laal, yow mi ko sañ waxtu wu ne noof lay waru la ko may de. Kon moo tax sëñ bi naan weeru njariñ la, waaye weeru sànje la.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.